Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak ñun ci AGT News. Daleen ak jàmm. Am nañ mbégte ak kontaante beneen yoon janoo ak yéen, fas yéene waxtaane li gën a fës ci réew mi. Tout d'abord, dañuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo gaañu woon ci batalo Joola bésub 26 septembre, yemboo ak bés bi nga xam ne ci la jiyee jooju xewoon ci réewum Sénégal. Ñu leen di ñaanal suñu Borom yërëm leen, xare leen aljana, yeesal yërmande ci ñoom. Bu ñu noppee ci loolu, dañuy daal di masawu itam askanu Sénégal. Ñu ci bëri ci Ndakaaru Njaay ñi ngi jànkonteeg ak jafe-jafe inondation, gannaaw bi nga xamee ne ndox mu bëree bëree bëri wàcc na ci capital bi. Mu doon lu métti lool, loo xam ne gëm nañu ne autorités yi dina leen ci accompagner, jàppale leen ci, ndax ñëpp xam nañu ne nawetu ren bile dafa nekk nawet boo xam ne yéeme na lool. Te Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko ak jëwriñ yi ñu àndal yépp ñu ngi ci def seen kéemtalaay kàttan, ndax ñëpp xam nañu ne régime bi fi jugee bëri na ay ñaawteef yoo xam ne def nañ ko ci koppar gi ñu waroon dugal ci inondation yi, ba tey jële population bi di dund yi la jafe-jafe. Bu ñu noppee ci loolu, li waral suñu vidéo tey jile mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dem ca Nations Unies, def fa discours bu historique, discours boo xam ne Sénégal dootu ko fàtte, Afrique dootu ko fàtte, àdduna wërngal képp dañ koy gravé ci mémoire yi. Ndax lan? Président dafa yëkkati kàddu yoo xam ne bëri na ay chef d'état yu ko dul ñeme di yëkkati foofee ca tribune bu Nations Unies, te muy lu am solo, te muy wane ne Sénégal coppite gu mag am na fi, te Afrique itam renouveau bu yéeme mi ngi nekk di ñëw ci suñu kanam. Premier ministre Ousmane Sonko sax ci boppam félicité président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci discours bi nga xam ne tenir na ko. Bëri itam ñoo xam ne ñu ngi ci société civile bi ak feneen félicité président, waaye ñu ngi doon xaar itam ci opposants yi ñu félicité président, ndax il est le président des Sénégalais. Ak lu mënti xew, discours am bii dafa nekk lu historique. Kon loo opposé wu opposé wu, waroon nga koo mën a félicité au moins. Doo ko def ngir sa bopp, mais da nga koy def ngir Sénégal, da nga koy def ngir Afrique. Def ko mooy wane ne yow mii opposant bu constructif nga, ute nga ak opposant boo xam ne leen naa la tax a jug muy di sànni xeer. Bu président defee lu baax, ngalawaay nañu koy wax, moo gën di attardé wu ci ay sac ak yu ñàkk xorom yoo xam ne Sénégalais yi amu leen benn njëriñ. Lépp loo gis muy lu baax, yow mi opposant dès que pointe du doigt, félicité si ñi nga xam ne ñoom lañ dénk nguur gi. Lépp loo gis itam loo xam ne lii leer na leen ni boo ci tegee ay jéego ñoom war nañ koo mën a saafara, yow opposant bi def ko, ndax président dina la déglu, PM Ousmane Sonko dina la déglu, ndax ñoom ñëpp benn yitte dong la ñu am, mooy Sénégal gu soppeeku, Sénégal gu naat, Sénégal goo xam ne ki fi yeewoo daf fi yëg boppam, xam ne réew mii boole nañ ko ci, te lépp luñ fiy séddale moom itam daf ciy daal di bokk. Loolu moo waral Ousmane Sonko itam ci boppam la ñuy félicité, ndax moom moo tànn président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, joxoñ ko askanu Sénégal ñëpp daal di koy voteel. Kon loolu lu muy wane mooy président Ousmane Sonko juumul ci choix bi nga xam ne def na ko. Mu am yeneen choix yoo xam ne itam mi ngi ñëw ci kanamam fan yi, muy député yi nga xam ne ñoo war a représenter parti bi di PASTEF. Gis nañ yenn coow yoo xam ne mi ngi ci am, waaye conseil bi nga xam ne mën nañ ko cee joxe mooy faites confiance à Ousmane Sonko, bàyyi leen ko mu doxal lépp lu mu décidé, ñu xam ne noonu la waroon demee. Lu ci mënti am itam dinañ tirer les conséquences. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comme ni leen ko waxee, dafa def discours bu historique fële ca Nations Unies. Mu bëri ci askan wi ñoo xam ne peut-être duñu dégg français yi nga xam ne làkk na ko fa, moo waral ñu jéem tout simplement traduire loolu en wolof ci benn article bu am solo boo xam ne def nañu ko, moom la ñu leen fas yéene dégtal. Kon gars yi, bu leen fàtte aimer vidéo bi, partager ko ngir ñu bëri mën cee jot xam maanaawu discours bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fële ca Nations Unies. Mu nekk loo xam ne ngay opposant, ngay partisan, ngay koo mën a doon, maanaam daal ngay sénégalais ba africain, war ngaa tàccu président, félicité ko, ndax discours bii lu historique la. Nañu ko teewlu.
Ñu président de la République Bassirou Diomaye Faye, li mu tàmbalee discours am mooy d'abord daan nuyu ki nga xam ne mooy président assemblée générale bi, nuyu chef d'état ak gouvernement yi fa nekk, nuyu itam secrétaire général, nuyu góor ak jigéen ñi fa teewoon ñëpp, boole ceeg délégué yi. Bi mu noppee ci loolu, moom président daf ne laata muy tàmbalee ay kàddoom, faw mu delloowaat njukkal ki nga xam ni moo di Amadou Mactar Mbow. Ñëpp xam nañu daa génn àdduna, ñu koy ñaanal suñu Borom xare ko aljanay firdaws. Diomaye seedeel ko fa seede yu rafet, mu ne kookee dafa nekkoon nit koo xam ne taxawaay bu am solo la amoon ci xeex wàllum indépendance, waaye itam dafa nekkoon ab panafricain. Doonoon na sax directeur général bu UNESCO diggante 1974 jàpp 1987. Gannaaw hommage boobu, dafa félicité ki ñuy woowee monsieur Philomène Yang, moom mooy ki ñu tabb ngir mu nekk président wu 79e session wu assemblée bile. Sant ak gërëm itam ki ko fa njiitu woon, moom mi nga xam ne moo leen jàppale ba lépp ñu mën koo taxawal, liggéey bi mën a jaar yoon. Président Diomaye nag da koo ñaanal, toftal ci itam Secrétaire général bu ONU mu di Antonio Guterres. Kooku itam président da koo tagg ndax mi ngi def kéemtalaay kattanam ngir sàmm jàmm ci réew mi, dignité humaine ak itam multilatéralisme, te muy lu am solo lool ci àdduna bi. Loolu sax moo tax président ne ko Sénégal mi ngi yeesal njàppaleem, surtout ci jamono ji nga xam ne àdduna bi ñëpp gis nañu yëngu na lool. Bi mu noppee ci lu ni mel, président Bassirou Diomaye Faye mu ne bésub tey jii may jël kaddu dafa am benn conviction, maanaam benn ngëm-ngëm bu sori lool boo xam ne moom laa am, muy l'unité dans la diversité, maanaam ñu ànd booloo nekk benn malgré que fi ñu jógee ute na, li ñu doon ute na. Président ne li waral lool mooy day tax jàmm am ci réew mi, développement durable, ñu gën a jox gëdd doomu aadama bi, te loolu fépp nag ci àdduna bi. Loolu moo tax président dànkaafu leen, mu ne thème bi nga xam ne jël nañ ko ci session bi muy teg charte yi ñu war a waxtaanee, daf ñuy yóbbu ci ñu xoolaat ñun kenn ku ci nekk suñu ay responsabilité, xool bu baax ndax Nations Unies bii biñ koy taxawal la ko waraloon, ndax ñi ngi ciy nekk ba tey, ndax li ko taxoon jug nekkul woon leen lu dul àdduna bu gën a jub, bu amul xàjji ak seen. Te loolu depuis 80 at bañ ko taxawalee ba tey. Président Diomaye di wéyal discours am, mu ne: monsieur le président, mesdames, messieurs, ñu ngi dund ci àdduna boo xam ne jaxasoo na lool, àdduna boo xam ne li taxawoon ñu tëral charte Nations Unies, bés bu Yàlla sàkk ñi ngi koy dëggatee, alors que charte boobu lañ ca waroon gis mooy égalité, maanaam tolloo la ñëpp, justice, lépp ñu teg ko ci yoon, respect des droits de l'homme, maanaam àq ak yelleefu doomu aadama yëpp ñu bañ di ko dëggate ak di ko salfaañee. Président Diomaye dolli ci ne jàppante yi mi ngi gën a bëri ci àdduna bi, inégalité yi kenn waxaale wu ko, leneen lu yéeme ñëw dolleeku ci muy crise climatique, maanaam coppite yu baaxul yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci jaww ji, te mu am nag ay millions doomu aadama àdduna wërngal képp yoo xam ne mi ngi leen di affecté. Président ne jamono ji li ñuy nemmeeku ci àdduna bi ci diggante réew yi war nañ koo xoolaat bu baax a baax, ndax lëkkaloo ak jokkalante bi dox ci suñu diggante, àdduna bi soxla na ko. Waral mu ne dañoo war a xoolante face à face sans complaisance, maanaam bu mu am benn yërëmante, benn raayante, ndax valeurs yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo juré ne dañ koy défendre, ñi ngi nekk di ko dëggate fépp ci àdduna bi, dañu nekk Gaza, ci Tel Aviv ba Dakar wala fu mu mënti doon. Président mu ne leen doomu aadama bu ci nekk am na égale dignité, dignité boo xam ne nag jéggi na frontières yi, jéggi na suñu aada ak cosaan, jéggi na sax suñu ay diine. Kon nag suñu wareef la ba dignité boobu ñu sàmm ko, ñu protéger ko, ñu respecter ko pour bépp doomu aadama nag sans exception, maanaam buñ ci am xàjj ak seen. Devoir boobu mooy maanaawu Nations Unies, maanaam mbootaayu xeet yi. Loolu la leen président wax. Noppeegul, mu ne leen ñun ñëpp teg nañu bët ni droit international léeg-léeg dañ koy dëggate, am ñoo xam ne dañ koy jalgati, alors que loolu mooy ciment bi téye suñu àdduna bi. Am na sax ay ndogal yoo xam ne fii ci suñu assemblée bii ci Nations Unies lañ koy jëlee, am ñu ko ignoré wan ko ginnaaw. Dee loolu yëpp nag dañ koy toléré di ko bàyyi mu jàll. Ñun ñëpp ñooy kaj ji fëllax fële principe yi nga xam ne moo taxawal charte bii ñeel mbootaayu xeet yi. Te itam ñi ngi wan ginnaaw fondement bi nga xam ne moo waral kër gii nga xam ne këru jàmm la. Li ñuy gis ñeel fondement wu Nations Unies yi jamono ji mësuñ koo teg bët, ci jamono boo xam ne violence bi bëri na lool, itaange am, xel ñaar nekk ci nit ñi. Moo waral mu ne bu dee bëggatuñu gis guerre ci àdduna bi, kon faw ñu xoolante ci bët, teg ay jéego yoo xam ne mooy tax ñu am àdduna bu gën bii ñu nekk. Te nag pour loolu am, faw ñu changer doxalin. Doxalin boobu nag doomu aadama lañ war a jiital, teg ko ci kanam, mu nekk ci agenda international bi, comme thème bi nga xam ne moom la ñu tànn tey jilee nim ñu ci invité ngir ñu wax ci. Président Diomaye noppeegul, ma ngay wéyal naan: monsieur le président, mesdames et messieurs, mënatuñoo toog di gëmm suñu ay bët ci tragédie bi nga xam ne mooy xew ci Sahel bi. Ay groupe terroriste nekk di bundu xataal, di fitnaal, di sàcc ak di faat ay askan yoo xam ne defuñu lenn. Zone boobu nga xam ne ay jamono dafa stabloon lool, amul woon benn jafe-jafe, jamono ji fitna gu méttee métti lañ fay nemmeeku bés bu Yàlla sàkk, alors que waa Nations Unies, particulièrement Conseil de sécurité bi, dañuy mel ni ñu gumba tëxloo ci situation ba fay am. Ba noppi itam mënuñoo continuer di accepter foofee ca Sahel ba mu nekk bërëb boo xam ne puissance étrangère yi, maanaam réew yu am doole yu mag yi, ñu fay ñëw di xëccoo ak a xeex ci seen biir, jëflante yoo xam ne zone boobu lay gën a déstabiliser ndax jàppante ya ñu fay daal di nemmeeku. Loolu tax na président ne dama leen di fàttali ne jàmm ak salaam ci Afrique dafa bokk ci jàmm ak salaam bi am ci àdduna bi. Te nag lu mënul ñàkk la Conseil de sécurité bi jël ay responsabilités am, jouer rôle am ba mu mat sëkk ngir mën a sàmm dal gi war a am fépp ci àdduna bi. Looloo ko yóbbu sax moom président Diomaye bam ne Sénégal ngi am njàqare bu baax a baax ci situation bu méttee métti bi Palestine di dund. Ay génération yu génération juddu fa, màggee fa, nekk ci nooteel ak njaayum doole bu kenn mënul na table, ñu xañ leen seeni àq ak seeni yelleef, xañ leen itam seenam réew. Sénégal nag, comme te mooy président bi nga xam ne mooy jiite comité biy sàmm àq ak yelleefu ñu yeewoo ca Palestine, ñu ngi woote ci ñu arrêté lépp lu ñeel sox ya ñu fay nemmeeku. Te itam ñu ngi yeesal suñu njàppale ci solution des deux États, Jérusalem Est mën a doon capitale bu Palestine, comme ni ñu ko waxante woon fii ci Nations Unies. Président ne guerre bii nga xam ne bàyyiwul jigéen, bàyyiwul xale, bàyyiwul sax jumtukaay bu leen di may seen dund mën a jaar yoon, nekk na góom bu ubbeeku loola te àdduna wërngal képp ñëpp koy daal di yëkk. Président mu ne lu mënul ñàkk la droit international humanitaire delloo ko ca fa mu nekkoon ci bépp.
Bépp zone boo xam ne jàppante mi ngi fay am. Te nag waa Nations Unies nañu am seen fulla ak seen fayda, jouer seen rôle médiateur, boole ko itam ak di sàmm jàmm fépp ci àdduna bi. Loolee moo waral moom président mu ne leen: mesdames et messieurs, jàmm ak salaam ci àdduna bi nekkul rek ngeen bañ fee gis aw guerre. Jàmm itam mooy kattanu doomu aadama bi ngir mu mën a am dignitéem, téyel ko boppam, di mën di am lu muy lekk, am fu mu dëkk, di mën di jàng, waaye itam di mën di faju. Alors que jamono ji may wax ak yéen, 710 millions ngi doomu aadama ci àdduna wërngal képp lekkuñu ba suur, boole kook bés bu Yàlla sàkk ay millions ngi doomu aadama ñooy dugg ci ndóol gu métti lool. Te nag lim yi ñuy joxe nii dafay soriloo àdduna bi jubluwaay bi mu am ngir développement bu jaar yoon, jàpp bi war a doon atum 2030. Président teg ci ne mënatuñoo continuer nag di accepter doxalin bii nga xam ne gouvernance mondiale bi, maanaam li ñuy doxalee àdduna bi, mu ngi koy wane te inégalité yi feeñ ci lool. Dafa jot ñu dakkal doxalin bi nga xam ne ku nekk sa boppaa la tax a jóg, teg nag contrat social global bu bees boo xam ne jàppalante ak dimbalante moo koy lal. Président mu ne contrat boobule dafa war a ànd ak ay coppite yu mag yuy mën a tax ñu indi ay saafara ci lépp lu ñeel mbirum politique, mbirum économie ak li ñu wër mu di alam bi. Président mu ne li mu wax pour mu mën a am, bi ci njëkk mooy dañoo war a fexe ba relation yu baax yi jox ci suñu diggante ak jàppalante bi ñu téye ko, ndax mooy li ñuy permettre ñu mën a am jàmm ak sécurité internationale. Te nag loolu pour mu am, faw mu am ay coppite yoo xam ne dañ koy gis ci banqaas yi téye àdduna bi, comme lu ci mel ni Conseil de sécurité, FMI ak Banque mondiale. Bu ko defee ñooñu seen doxalin dañ ciy mën a boole ñëpp, te itam mu mën a refléter, maanaam wane situation géopolitique ak économique bu fi nekk, maanaam réew yi seen doyoo, seen taxawaay ak seen tolluwaay, lépp ñu tenir ko en compte. Te itam Afrique, maanaam suñu continent bile, dañ ko war a jox place bu am importance ci yooyu le banqaas. Ñaareel bi, président nee na dañoo war a corriger injustice yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci lu ñeel wàllum économie, te muy freiner développement bi war a am ci yenn réew yi nekk dans le sud. Mu ne commerce bi ni ñu koy defee jaarul yoon, évasion fiscale yi, boole kook flux financier illicite ak congés fiscaux abusifs yi, loolu yëpp day suruxal ak nërmeel réew yi nekk ci yoon ngir développé wu, te waa Afrique dañu cee bokk. Président mu ne injustice yooyu le dañ ko war a corriger ngir may leen loxo ñu mën a bokk ci commerce mondial, mën a am itam suqaliku ci lu ñeel économie. Ñetteel bi, président mu ne mënut a ñàkk ñu xool jéego yi ñuy teg ngir jublu ci tàngaay bi nekk ci àdduna bi, ci kaw kenn ku ci nekk jël ay responsabilité ma, waaye mu doon responsabilité yu ute lool la. Réew yi nga xam ne dañoo bëri ay usine, ñoom ñoo am responsabilité historique bu tàngaay bi am ci àdduna bi. Ñoom war nañoo amal ay coppite, war a gaaw teg ci ay jéego, jéego yi permettre lépp mën a tolloo, te itam duñu yàqal réew yi nga xam ne ñi ngi ci yoonu développement. Président mu ne dañoo war a protéger suñu alam bi sans pour autant ñu sacrifier àq ak yelleefu réew yi nga xam ne bëriwuñu doole te dañoo war a continuer seen yoon jëm ci suqaliku. Ñeenteel bi, président mu ne dafa am lu mënut a ñàkk ci àdduna bi, mooy ñuy jéem a imposer seen ab doxalina, seen dundin ak seen nekkin ci yeneen réew yi nekk ci àdduna bi, faaw ñu daal di koy dakkal, ndax réewum Sénégal depuis bi mu amee indépendance am ba tey dafa mës a défendre ne kenn ku ci nekk la nga gëm nañ la ca ba, ndax ku nekk ak sa culture ak sa civilisation. Loolee banqaas la muy mën a permettre ñu mën a suuxat jàmm bi dox ci diggante askan yi. Amul benn réew boo xam ne war naa jéem di imposer moroomam naka la war a dundee, naka la war a doxalee ak lan moo war a doon ay valeur yu muy daal di incarné. Nangul kenn ku nekk li mu doon ak ca la muy yëngu dafay gën a suqata jàmm ak dal fépp ci àdduna bi. Président ma ngay jeexal naan: mesdames et messieurs, Sénégal dafa engagé wu ci yoon bii ñu leen wan léegi. Dañoo jël suñu ay responsabilité, jublu ci réew moo xam ne dañ koy tabax ngir mën a jëm ci suqaliku, maanaam développement durable. Am ay jéego yu ambitieux yoo xam ne fas yéene nañu koo teg, jaaree ko ci li ñuy woowee des énergies propres, maanaam énergie yoo xam ne du tilimal alam bi, souveraineté alimentaire, maanaam moom suñu bopp ci la ñuy dundee, waaye lépp tegu ci gouvernance transparente, maanaam suñu doxalina ci liñ ñu dénk lépp daal di leer, lépp ñu teg ko ci yoon. Waaye nag ngir ñu mën a réussir, ñun xam nañu ne faaw ñu am ndimbal ak njàppalewu àdduna bi yëpp. Amul benn réew ci kaw suuf ak doole bu mu mënti am bu mën a matal léppam moom képp moom dong défi yi nga xam ne yëpp moo ñeel àdduna bi. Président ne leen kon nag faw ñu tegandoo ay jéego, ànd booloo nekk benn, même bu fekkente ne wute nañ, ngir tabax ëllëg boo xam ne dignité wu doomu aadama bi dañ koy respecté, ëllëg boo xam ne justice la ñuy jiital, ëllëg boo xam ne suqaliku ak naataange bi yëpp ñun ñoo koy bokk. Kon nag ci ànd booloo, jàppalante ak respect buy dox ci suñu diggante rek la ñu mën a jaaree ngir bépp crise bu nekk ci àdduna bi ñu mën cee indi ay saafara. Maa ngi leen di sant te di leen gërëm ci seen teewlu.
AGT News.
Kon gars yi, mi ngi noonu, dégg ngeen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati ko fële ca Nations Unies, te muy fierté wu Sénégalais yi, ñu am ci mbégte ak kontante lool. Africains yi itam sax da ngeen di gis ñu koy partagé, am benn mbégte bu ñuy yëg bu ñuy dégg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye li ñu koy gën a félicité mooy maîtrise de son sujet, maanaam Diomaye li muy wax da koo maîtriser, da koo xam.
Liirul, déglu ko li nga xam ne mi ngi ko doon wax, da koy wax mu leer na ne lii ci dënnam la koy tibbee, mu leer na ne daf koo travailler bu baax ba maîtriser li nga xam ne moom lay yëkkati ci ay kaddu. Muy fierté ndax daf ñuy sagal ñun Sénégalais yi, ñun ñi nga xam ne ñoo ko tànn à plus de 54 %, am ci benn kuréel gu ndaw, benn groupuscule naan kii du président, kii benn instrument la, comme ni leen ko waxee woon, boo xam ne Ousmane Sonko moo ko teg ca palais ba pour remplacer ko en attendant, alors que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am ay qualité, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa am ay compétences, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daj dëpp la, nekk na koo xam ne gars yi dañ koo xeeb lool, waaye bés bu ñu ko xamoon dinañ comprendre ne Ousmane Sonko choix am defeewu ko n'importe comment. Dafa am ci lu mu ko teg ndax xam na waa ji, dundandoo na ak moom, xam na li mu mën ak li mu mënul, xam na itam li mu attan, te réew doo ko yan n'importe qui. Moo waral Diomaye mii mu ko yan attan na ko. Il a la tête sur les épaules, bokkul ak ñi nga xam ne ñoom la ñu fi jëlee, plus particulièrement président Macky Sall, ndax ñëpp xam nañu ne discours bii président Bassirou Diomaye Faye yëkkati, discours bu audacieux la, discours la boo xam ne boo gëmul sa bopp, xam li nga doon, doo ko mës a tenir devant le monde entier, surtout ca Nations Unies, tribune boo xam ne du n'importe qui la suñu borom di may nga daal di fay taxaw di yëkkati yenn kaddu yi. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne fas yéene woon nañ leen ko dégtal ñeel discours président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fële ca Nations Unies, muy discours bi historique comme ni leen ko waxee. Ñu amoon mbégte ak kontante jàngal leen ko ci kàllaamay Kocc. Di leen gërëm, di leen jaajëfal, ñu joxante dig daje beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.
AGT News.